لنا قد أتانا الجود والكرم لما استولت علينا لسوم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استولت علينا لسوم.
Sëriñ Saliou dafa daj jamono, jantab jamonoom lañ ko tudde woon.
Sëriñ bi moom buñ laajee ak mujjam, moom day mel ne ak mujjam ak njàlbeenam daanaka benn la rek, maanaam ndax lam jëppee woon ca ba mu gën a féete tuut tànk ba bis biñ koy mujjee gis, xanaa bu fi lu fi soppeeku xanaa bijaaw lay doon, bijaaw bu weex, waaye amutu soppeeku. Naka jekk li muy wut mooy Yàlla, di ko wut ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wut tamit ci xeeñtu waaye juróom wu tedd ba, sëriñam bu tedd ba, Sëriñ Tuuba. Loolu moom képp kuy seere Sëriñ Saliou xam na ne loolu ci loolu la mas a nekk. Lépp lu baax it mosu cee xeeb dara, ndax moonam moom doom gi mu doon doomi Sëriñ Tuuba ak bokk gi nga xamante ne ni ay waay juróom fa leen sëriñ bi tànnee, lépp bu amutoon jóge woon sax doon ab doxandeem ci réew mi, li mu jëfal lislaam rek war na ko may lii mu am, nga xam ne liggéeyu boppam la. Ndax koo xamante ne sa doole, sa alal, sa yëngu, sa dal, lépp ci luy jëmee diine ak luy defar doomu aadama ak di leen yërëm ci nga ko nekk, te loolu kenn ku nekk mën na koo seere. Sëriñ bi nag moom ak mu jëm ni ma ko waxee rek, maanaam lépp li nga xamante ne nii moom la doon liggéey njëkk muy nekk Sëriñ Touba, nga xamante ne lu mu mas a am jox na ko ay magam, lu mu mas a liggéey jox na ko ay magam, di déglu ndigal, mës a joxe ndigal. Ba nga xamante ne ni nag ci kàttanu suñu borom ak ndimbalal sëriñ bi, liggéey bi egsi na ci loxoom, mu doon Sëriñ Touba, la sëñ bi gën a bëgg la ko defal. Ndax sëñ bi moom daf ne woon damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu tarbiya mooy yoon wi nga xamante ne nii moo gën a gaaw ci am ngërëmal suñu borom. Sëñ bi bi mu ñëwee loolu la yeesal. Naka jekk nag ab liggéeyam la woon, waaye nag ba mu doonee sëñ Tuubaa nag da koo yaatal, jël rajo bi woo mbooloo mi, woo taalibe yi, soññi leen ci ñi indi njaboot yi ngir mu def ci ñoom yoonu tarbiya.
Sëriñ Saliou Mbacké ni mu fonke woon doomu aadama ak fi mu teg doomu aadama. Sëriñ Saliou ñun dañoo nekkoon ak moom, xam mooy kan. Ñu jukki ci tuuti rek fàttali ko mbindeef yi, ndax jamono toll na foofu. Kuy fonk doomu aadama, Sëriñ Saliou Mbacké moo la gën a fonk doomu aadama. Responsabilité yi man damay jël wax, ndax bi muy wax naan jaami Yàlla yi ku dul Yàlla suñu borom mi leen sàkk ëppoo ma ci ñoom yërmande, loolu ba mu ko waxee ba tey déggaatoo ku ko wax, déggaatoo ku ko wax. Responsabilité foofu la mën a yem. Te Sëriñ Saliou jël na ko ci digganteem ak jaami Yàlla yi. Li nga xam ne daana ko defal ñi mu bokkal Sëriñ Touba, wàccuwaay wi mu leen joxoon, nga xam ne sëriñ bi bokk na ci tey ku mu bokkal Sëriñ Touba bu ñëwee di ko seet, boo ñëwee dana am moquette bu bees tàq boo xamante bi da koy lem taxawal ko ca wetam, du ko lal. Boo dikkee ba nuyoo mu yëkkati la lalal la moquette ba nga xam ne moquette bi teraanga ji yow yaa ko moom. Loolu teraanga la ci digganteem ak ñi mu bokkaloon Sëriñ Touba. Te it kenn amut ci woo, kenn amutoon ci moom frontière. Képp ku mu bokkal sëriñ bu ñëwee diñ ci amuk yaatu, dina la teewlu, dana la bu dee rakk dana la rakkoo, bu dee doom dana la doomoo, bu dee lu mu mën a doon rek ci biir mbokk yi, taxawaay bi war sa diggante ak moom matale na ko. Bu dee nit yi àdduna yi nga xam ne dañ fa daan faral di ñëw, kum ci yëg ne yaa ngi ñëw, dana waaj ab banc fauteuil bu mucc ayib làq ko ca wet ga, da koy làq nag. Boo dikkee ba nuyoo ba toog ci suuf, mu yónnee ne nañ ko andil fauteuil bi, ñu gàddu fauteuil bi andi ko tegal la ko, nga xam ne lii teraanga la, moo la ko terale. Ndax loolu mooy teraanga xam àdduna. Ndax fauteuil boobu tey boo ko fekkoon ci wetu sëriñ bi day mel ni fa la dëkk, loolu doon teraanga. Waaye nit gi muy nit ba nga nuyoo mu laaj ko ñu tegal la ko, loolu xam àdduna fa la mën a yem.
Sëñ Saliou dafa doon jëfe loo xam ni xamoon na ni àddina bi ñaar yi Tey sëñ Muntaxa mi ngi si tànk yooyu. Gannaaw sa gëm wóor te foo toll ngay saytu sa gëm sa borom, nga bàyyeeg sa bopp sa borom, il faut nga am xam-xam. Moo tax mu yar nit ñi si xam-xam, di yare am ay daara. Waaye nag yamul foofu, mu xam ne nit ki dëgg-dëgg la sëñ Tuubaa bëgg si moom nan mënu ko am lu dul muy doon koo xam ni dafay liggéey. Soo liggéeyee rek moom sa bopp, manal sa bopp, man jaamu Yàlla. Waaw, loolu la sëñ Cheikh di traduire si yi mu def yëpp. Gise ko sëñ Saliou, da ngay liggéey man sa bopp, soo moomee sa bopp, man sa bopp, man jaamu Yàlla, te man jox sa bopp sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk. Kenn du la mën motiver. Waaw, kenn du la mën motiver. Loolu nag yoonu murid rek ka fi def réussir ka fi. Yoonu murid rek ka fi réussir. Am na benn boroom xam-xam bu mag nee na li ko jaaxal, suufi yim daan gis yëpp, suufi yanke yëpp ak ñuy woote yoon jëm sa Yàlla, danoo fàtte àddina na mu tëddee. Dañ leen di gis ñu dëddu nekk si ay jafe-jafe yoo xam te sëñ Tuubaa soo ñëwee gëm sa borom, soo ñëwee si moom si ngay jànge nan la noo gëmee sa borom. Waaye nag balaa boobu nag mu am leneen lu muy def si yow, mooy jàngal la liggéey. Ku ñëw ku nekk da ngay boole gëm Yàlla, jàng Alxuraan, xam lu Yàlla digle, jox sa bopp sa borom ba mu jeex tàkk. Waaye nag nga laxasu pour jariñ sa bopp. Waaw, liggéey di jaamu Yàlla rek. Ba pare nag def la maam Cheikh bi la waxoon rek, mooy ñaq jariñu. Ñaq jariñu rek, ku ñaq jariñu, ku ñaq jariñu rek jëf jël, ku ñaq jariñu.
Li sëñ bi gën a bëgg muy Alxuraan ak xasida, kenn ku nekk gis na ni mu koy yeesale. Jàng Alxuraan de yàgg na fi, ami donga tamit yàgg na fi, waaye nag yor lu mat 10,000 donga di leen jàngal, di leen dundal, di leen faj, di leen ngénteel, di leen takkale soxna, loolu moom yaakaar naa ko mos a dégg tamit, ah xanaa sa dégg sori de, waaye bët moom tegeegu, bët tegeegu ci. Kon kenn ku ne xam na ne kon yeesal na Alxuraan al karim. Xasida nag moom li mu ci def kenn ku ne moom mat na ki seere. Sëñ bi bi muy laataa ñëw fi mu fekkoon xasida yi ak ni mu soññe taalibe yi ci njàngum xasida ak bëgg ko ak fonk ko ak résultat bi mu ci am, nga xamante ne ni léegi jàng xasida duñ ne kuréelu waa ko sëñ Saliou wala kuréelu waa ko sëñ Massamba, waaye boo demee Sacré-Cœur, boo demee Mbao, boo demee Richard Toll, boo demee Ziguinchor, fenn fu nekk kuréel gu jàng nga defee ne ñii kuréelu waa ko sëñ Saliou lañ wala kuréelu waa sëñ Massamba lañ. Loolu moom sëñ bee ko yeesal ci yoon wi.
حسنا متى مع الخفران في رجب ونرتجي في البواخر روض من هريم.
76 lañ sanc Lagan, ah ci ndigalul sëñ Abdou Lahat. Nun ñii ci ñi fi jiitu ci sanc bi ci lañ bokk. Sanc boobu defe naa ne sanc bu njëkk ba ñeenti baraag la fi sëñ bi njëkk a def, ñoo fi njëkk a nawet. Ginnaaw bi la fi sëñ bi dikk rëdd fi kër gii ñu ne tey jii di këram gi. Sanc bu njëkk boobee nag ku ñuy wax Cheikh Diop Maraj moo fa njëkk a noddu ca sanc bu njëkk ba ba sëñ bi sancee. Sanc bu njëkk bi mi ngi sowu kër gii ñu ne tey jii, sanc bu njëkk bi moo ko sowu. Ñeenti baraaga fa ne woon, ku ñuy wax Cheikh Diop moo fa njëkk a nodd. Sanc bii nga xam ne sëñ bee ko rëddal boppam, booba jàkk ji amagul nag, fi jàkk ji waroon na ne bañ waree nodd, Moodu si la woo ni ko nang fi njëkk a nodd. Waaw, fii nga xam ne nag mooy Lagan, ci ñi fi jiitu ci laa bokk, ndax Sëriñ Saliou si rahimahullahi moo doon jëwriñ ji ak Sëriñ Moustapha Diaw ca sanc bi, sanc bu njëkk ba. Nun ñu bokk ci jiw gone yi nga xam ne ñoo toppoon ci jëwriñ yi. Li nga xam ne nag bi sanc bi amee, nun ñi ci ñi fi sëñ bi njëkk a jiital la yorloo ñu kër gi, ci lañ bokk. Nga xam ne fii ñu toog tey ci kër gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh defaraat ba mel nii mu mel, ci bant njowaan yi toog, man Saliou Ndiaye Touba bi maa ko fi sampal sëñ Saliou. Ba bant yi ba nëgë ni fii ñu toog tey maa ko fi sampoon, ba nëgë ni ma bant yaa ngi fi. Fii la sëñ bi daa toogit.
Lagan bi ko sëñ Saliou jotee ak nii mu mel nii tey, te niñ ko waxee ne sëñ Touba moo waxoon Cheikh Issa Diène ne ko demal Lagan ma fekk la fa ak lëgën. Ma wax ne lëgën la Cheikh Bamba waxoon Cheikh Issa Mooy lii nga def Mbàkke fii Lagan fii si Isaa muy sëñ Seex. Lëgën la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa waxoon Seex Isaa, ma ne ko lëgën la Seex Bamba waxoon Seex Isaa mooy li nga def fii fa Lagan ci si Isaa.
Barab bi sëñ bi da koo fonkoon lool, ndax nee na la taxoon mu fonk ko mooy sëñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Isaa ni ko demal Lagan ma fekk la fa ak lëgën. Yàlla dogal ñuy dox di dox ba ab jëmmi jamono yoo xam ne booba njàpp ndal lañ ne, am pël bu ñuy wax Momadou Ngari dikk fa ni ko de man de am naa suuf ca Lagan soo xam ni boo yónnee woon dinaa la ko jox. Sëñ bi ni ko ah loolu kay du ma ci teg dara, damay daal di yónnee. Daal di yónni Moussa Diaw ak sëñ Saliou si ñu wër si ko. Muy Mamadou Ngari moo njëkk a joxe suuf ci Lagan gii. Ba mu jàllee ku ñuy wax Ajjuma Coro tegu ca, ñu bari lañ ak sëñ Bay Buso, lim ba dama ko dun mën a takk, waaye nag fonkeel ga loolee mooy cosaan li, mooy la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Isaa demal Lagan ma fekk la li gën. Sëñ Isaa yàlla dogal na ba mu ñëwee Lagan fii la njëkk a dal. Yàllaa ko dogal mu fekk fi ay sàmm, sàmm yi ne ko fii ba mbar Lagan la, daal di koy wax ni ko may ñi wurum, sëñ Musaa may leen wurum ba fee mu dëkke tey ca Njenne muy wurumam. Waaye fe guy gi taxoon ñu daa wax Lagan dëgg dëgg dëgg, bi sëñ bi sampee kër gi nee na guy ga de fa mu nekk ak ko ñu kërug sow bi ku ko nattoon yaakaar ne 500 mètre yi la may manqué du bari. Waaye loolee ba mu ko waxee dem naa ba diir bi ma fi nekkee sëñ Cheikh nattal naa ko saa bopp, ba ma ko nattee 400 mètre la ak 82. Kon la mu waxoon wér na, loolu moom lépp fi la ma fekk.
Yàlla dafa dogal sëriñ bi fu mu nekk dañ fay dem di ko siyaare, ndax mooy sunu dund, mooy sunu ci moom la ñuy dekkale suñuy xol. Benn bis ma fekk ko fii siyaare ko ba noppi, maag ñi ma àndaloon mën nañu yéen ñi ndax kenn mas na cee nekk ci daara yi. Ma ne ko déedéet, ñun de mosuñ fee nekk, waaye man de daara yi Lagan la, daara yi Ndoka laa nekkoon. Waaye bi ñuy sañ ci daara ji de, sañc bu mujj bi nga xam ne ni ko sëñ Sall Ndiaye waxee, kër gi bi ko sëñ bi rëddee ba ñuy tabax tabax yi, xëyee na Ndoka ne ma nañ dem, ñu ànd ci oto bi. Biñ dikkee mu woo ba waxtu tisbaar di bëgg a jot, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma waxtu wi de tey ci benn waxtu bu tegal nangam minute, maanaam une heure yu tegal nangam minute lay doon. Jàkka nag amagu fi, waaye fañ naal jàkka ja suñ ca eggee na nga fa dem taxaw noddu. Ma ne ko lii de jaar naa fi sëñ bi. Tasante boobu jàkk ji ñu ngi koy tabax mu sori lool. Sëñ Cheikh daal di joxe ne ma ah kon di jiitam saa bu eggee na nga fi njëkk a noddu. Ci la waxee sëñ Xalil ne ko na nga ma ci jàppale buñ ci egg nga woo ko mu ñëw.
Lagan moom doon suñu dëkk, ñu ñëw fi ba tey ànd ak sëriñ bi. Daara ji tamit bokkan ci daara yi nga xam ne sëñ bi dama koo dénkoon, ma ñëw fi di gëstu njàng mi ak di toppatoo jàngalekat yi ak di toppatoo jëwriñ yi.
Nun ñii nga xam ñooy fukki jëwriñ yi fi mujjoon te ne fi ci 85 fii la ñu sëñ bi yiwee, nun fukki jëwriñ yi ak ñaar. Woo ñu bi màggal gi jub si, mu ne ñu yéen de seenub liggéey daa àgg, dama bëgg buñ demee ba ci bisub màggal ga dinaa yebal si woto bu jël si seeni bagaas andi leen ngeen dellu ci kër ya. Yàlla dogalul loolu ba yàggal ba nga xamee ne màggal nañ ba noppi nag, sëñ bi daa di ba màggal ga jàllee ba am ñaari fan, sëñ bi daa del si ni xanaa la ma leen waxoon dana leen jaaxal. Ñu ne ko waaw Mbakke, mu ne waaye nag nun de duñ ci jaaxle ndax loo wax rek noonu la war a demee. Mu ne ñu nag daa am loo xam ni sëñ son yi ba damaa joxoon ni gone ca sowu ba, ma bëgg leen a indi ci penk bi, bëgg yéen ñii ma yiwi tey la ma defoon ci yéen ma roya ma indi fi ñooñu bu doon tem atit mu ñooñee loola mën a royaat ci ñoom ngeen door a dem. Yàlla dogal ba loola amee ba at ma mag muy ñoom sëñ Abo Guèye ñii, ba at ma matee mu yóbbu leen jur indi sëñ Tayba Sekk ak ña fa newoon. Ñooñan mu ne ma mu ne ñii dama bëgg ngeen am feek ñoom diir ndax ngeen soppil ma leen bañ tegu ca yoon wa. Ñooñu am nañ feek ñoom 3 at. Ba 3 at ya matee nag la door a yiwi juróom-ñeent ya bàyyi ma fi man ak Saliou Sow ak Mandoy Sarr ni ñu kër mag dafa mënta ñàkk. Lii mooy li ñu fi indi. Loolaat ca lañ ne ba ni fi sëñ bi jógee ñoo ŋànk daara yi yor ko. Ba loola jàlleet ca bi fi sëñ bi jógee noonu dañ fee toogaat ak sëñ Cheikh gunge ko, gunge naa ko ba 83 93 mu door maa yiwi. Bis ba may yiwit fii la ma yiweewaat wax ma ne Wolof de nee na gunge ak gënu ca. Kon nag dama gunge ngeen ñu li ngeen ñu war a gunge. Kon nag léegi li ci des mooy dama bëgg ngeen dellu ci kër gi tey baagante yi dama ko ñëw, ndax kër gi seen kër. Ma ne ko ah, yëf yi de daa mel ni dafa nuroo, ndax fii la ma sëñ bi yiwee woon, fi nga ma yiweewaat. Kon daa mel ni mbir mi benn la.
Lagan moom bu ñu ko waxee rek xel yi dem ci Serigne Saliou, ndax sëriñ bi daara yi bëri na day daara lool. Mën naa ne daara yi moom fu ne sëñ bi samp na fay daara. Xel comme daara yi fi sëriñ bi bàyyi di 15 daara. Daara yi nga xam ne ñoo ci ëppoon nit ñu fa nekk, daara ci nekk 300 nit ak lu topp nekk fa. Sëriñ bi warloon leen lépp, daawuñ jégaani dara. Sëriñ bi dafa samp bi ginnaaw bi mu sampee daara yi ba pare, yoral leen ab dund, yoral leen ay dàll, yoral leen ay yére, yoral leen am paj, yoral leen warloog lépp loo xamante bi warloo naag donga ci daara rek, sëriñ bi defal na ko ay dongaam, Sëriñ Saliou Mbacke. Ba tax na ay dongaam mosuñoo jéggaani dara. Fañ toog lañ daan toog lépp di leen fa fekk si. Taxawaay boobu Sëriñ Saliou def na ko ci daara. Li mu def ci daara def ko ci alxuraan moom Sëriñ Saliou Mbacke, ay junni junni doomu aadama jugee ci moom defaru ci alxuraan, defaru ci tarbiya, defaru ci lu baax, tas ci àdduna bi. Ñooñee kenn ku ci nekk tey royuwaay nga. Jataay bii firndeel na ko. Boo xoolee jëmm yu tedd yi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ di suñu lépp, ñu feggoog ñoom, loolu ab tegtal la ci.
نرجو من الوحيد القهار خالقنا خالدا وهو جبار ومنتقم.
Sëñ Saliou daan wax ne bëgg yàlla teewuta am àdduna, waaye yàlla nekku dan rek, saa boo amee yàlla am àdduna. Sëñ Sa Mbàkke mi di wax ne nekkal yàlla ba yàlla nekkal la mooy li jafe, waaye saa boo nekkal yàlla ba yàlla nekkal la nga xam ne yàlla rek moom moo mat a nekkal.
Sëñ Cheikh ba ma gisatul sëñ Saliou, dama ko wax ni ko yaay sama sëriñ Saliou. Na ma daan dawee ak na ma daan am mbégte pour gis sëñ Saliou, su ma fa jógee bég, du ma ko nangu teqali koog moom, noonu laa mel si sëriñ Cheikh. Te jëmm jooju kat sagal na lislaam bi, sagal na yoonu murit. Soo gisee jumaa yi mu tabax ba yàlla def ko sa biir Ndakaaru, Ndakaaru googu nga xam ni sëñ Tuubaa li nekk daj na ko fa. Masaalikul Jinaan di tontu li nga xam ni moom la yàlla def mu am, moom moo tollamti tontu yi dem sa Almaadi, sa Almaadi mu tabax fa jumaa joo xam ne ñu ñëpp fa la noo jullee ci. Kon Serigne Cheikh mi ngi si tànku sëñ Saliou foo toll, te nag boolewul dara di wane ni man la, déedéet. Suy woote sax bañ na buy ba suy woote mbés yu mel nii du fa jege sax. Moom liggéeyal boroomam, liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal sëñ Saliou, lool rekk ka ñor. Kon nag li ma koy ñaanal rekk, yàlla naka sunu borom nangu. Te Lagan gii de gëm naa fii lu fi waay nangu, lu fi waay ñaan sunu borom nangu ko. Ndax sëñ Saliou dana ko aw, dana ko jébbal sëñ Touba, su ko jébbalee sëñ Touba mu jébbal ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom nangu ko.
Taxawaayu sëñ Cheikh ci Lagan it mel na ni bu fekkoon ni sëñ bi dafay defoon 10, bi sëñ Cheikh dikkee def na fi 100 wala def na fi 1000 ci misaal mi. Ndax ku xamoon Lagan boo dikkee ci kër gi tey day mel ni wuute nag kër ga nga fi fekkoon. Mboolem lu fi newoon sëñ Cheikh yeesal na ko, mboolem ñu fi newoon sëñ Cheikh yeesal na leen, mboolem li nga xam ne mooy dugub bi saaña ji nga xam ne ci mujjug sëñ bi da koo bëggoon lool, bëgg mu tasaaroo ci réew mi lool, ba tax mu woo sëñ Modou Gaye jox ko 3 millions ni ko fu dugub bi saaño ne ci réew mi jëndal ma ko. Ba mu ko jëndalee mu dikk mu di ko jiwlu Lagan ndookaa gi lañ ko njëkk a ji, bañ ko góobee jiw wi sakkan ñu bi sëñ Cheikh toogee ñu di ko ji ci Lagan gii. Ba at mu njëkk mi nga xam ne fi la sëñ Cheikh njëkk a ji saaño si, defe naa toll na ci junni yu bëri goog lu mat 300 ak nangam, dama fàtte lim ba, waaye junni yu bëri teg na ci saaño yoo xam ne booba ba tey nag at mu jot da koy bay na ko sëñ bi santaane woo boobaak léegi bayu ko ndax ndigalul sëñ bi. Yàlla defal na ko ci tawféex waxtu wu ne saaño si day mel na nañ ko bëggee ak na ko sëñ bi bëggee woon lépp day mel noonu. Mel na ne daal la sëñ bi bëggoon lépp sëñ Cheikh jaar na ca yoon wa, Jaarale ci ñam fi fekkoon ca yoon woowa. Ba nu ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddalu fanam lool, defal ko wér, ba yéene ji mu yéene ci sëñ Saliou àggale bi liggéey yàlla na ko àggale coleet tañ fekkee lépp tànd koog moom ci barkeb Cheikh Saliou ak képp ku fi toog. Liggéey bi képp ku ci ñëw ku ne ak daara ja ak ubbiteg jumaa ji yàlla na ko sëñ bi defal tawféexi Sëriñ Touba, defal ko tawféexi sëñ Saliou, defal ko tawféexi sëñ Cheikh. Yàlla guddal suñuy fan, yokk wër si, yokk fan wi ba luñ bëgg rek ak nuñ ko bëggee sëñ Touba defal nañu ko njort ca loolee.
Diggante sëriñ Saliou ak sëriñ Cheikh nag moom day mel ni la sëñ Moussa Ka waxoon ne noobal bu dem ca xeex ba, noobal bu engagé ca guerre ba, nuroo wut ak civil keroog payoor ba. Sëñ Cheikh moom ginnaaw bi mu doonee doomi sëñ Saliou da ko teg fële laxasaayu doonub dongo di liggéey guddeeg bëccëg di sàkku ngërëmal sëriñ bi. Li nga xamante ni rek saa sa suñ mën a wax rek ñëpp gis ko, añub sëñ Cheikh xam sëñ Saliou kenn ku ne min na ko sëñ Saliou moo xam ne du jël, du nawet, du sedd, du tàngaay, du xat-xati jamono dara. Añub sëñ Cheikh sëñ Saliou bii set mu ñëw, te añ ba kat bu ñëwee sëñ bi ñëm gën a fonk la koy jox, buñ ko noppee mën nañ koo joxaat ñëm gën a fonk, bu ñu noppee ñu joxaat ko waa kër ga te du jeex. Loolu kenn ku ne xam na ne liggéey bu rëy la. Waaye yemut ci loolu, maanaam lépp loo xamante ne nii sëñ Saliou day moom maa wax mu dégg mu ne sëñ Saliou day sëñ Cheikh day musta nekk ci loo xamante ne nii du sama ndigal, musta nekk tamit ci loo xamante ne nii ba ma ko déggee am naa ci dara loo xamante ne nii am naa ci lu may xebet. Leneen li ci xew tamit mooy tabaski gi nga xamante ne nii sëñ Saliou moom la mujj tabaski, nga xam ne àjjuma jéeng tabaskee ca bis ba dellu see ca la def suñu borom def ca wareem ci moom. Sëñ Cheikh Saliou li may wax nii mbooloo la àndal, dafa ñëw di ko siyaare. Bi mu ko siyaaree ba noppi mbooloo mi toog, sëriñ Saliou mën naa mag fekkewu ma ko, daaw ma gis day lu muy sant sëñ Cheikh ak di ko gërëm ci biiri mbooloo. Waaye keroog maa nga toog ca ruq ba mu daan nuyoo di naan kafe, mu am comme yabal ne ko na ma woo ma ñëw, mu woo ma mu ñëw, mu ne ma damaa bëggan day mbooloo mi teew nga jotal ma ay kàddu yu cant ak ay seere ci sëñ Cheikh mii. Li may wax nii sëñ Cheikh bu ko déggee moom fekke na ko, ma nga moom kàddu yi ci moom la jëmoon. Sëñ bi ne ma damaa bëgg nga xam ngeen nga xamal ma mbooloo mi ne leen sëñ Cheikh mii dama koo sant bu baax, gërëm ko bu baax, tey lépp lu mu am ak lépp lu mu liggéey jox na ma ko, tey noppal na ma, tey lépp loo xamante ne nii waral na ma ci biti ma toog fii mënuma ko, loola ma nga ca. Tey maanaam damaa bëgg mbooloo mépp teg seere ne gërëm naa ko, sant naa ko, maanaam kàddu googee bis bi bi mu dellusee la sëñ Cheikh doon sëñ Saliou. Kon nag loolu moom li ñuy wax maanaam transmettre le pouvoir, maanaam jox ko liggéey bi. Waaye yaakaar naa ba mu ko joxee tamit kenn amu ci gàcce, ndax sëñ wuutu sëñ Saliou ñëpp dañoo foogoon ne yëf yi day wàññeeku, waaye yokk moom fooguñ ko woon nag. Dañoo foogoon ne kay sëñ Cheikh mën naa góorgóorlu nag ba téye li fi sëñ bi bàyyi woon, waaye nag góorgóorlu ba téye ko ba daara joo dem nag mu yokk fa ay daara, yokk tool yi, yokk liggéey bi, loolu nag moom kenn xalaatu ko woon nag moom.
Sëñ Cheikh lu tax liggéey bi yomb si moom, bi sëñ Saliou di dund fekk na mu tàmbali loolu, bokk kaak fu sëñ Saliou def moom mu dem fu sori di def, ndax mosul nangu dann jege sëñ Saliou, daf koy sori fale. Jëlul woon rek jàppe ko waajur, daf ko jàppe woon sëriñ, gëm ko gëm goo xam ni man mii doy naa si seede. Ànd nañ si sëriñ Saliou, bi mu nuyoo sëñ Saliou ba pare dafa réer si biir nit ñi, ñu toog ba yàgg sax sëñ Saliou ni ma kabas ma ni ma ana sëñ Cheikh, ma ne ko Mbàkke mi nga fale. Kooku moom yàgg na lii daara moom fekk sëñ Saliou si tànku sëñ Saliou la jaare bi fi sëñ Saliou nekkee. Bi mu fi jógee nag mu soog xam ne nag yan bi nag yanu woon na, waaye nag tey la yan bi gën diis te mu matal ko sëkk. Fekk naa ko fu bëri, fekk naa ko bustaan, fekk naa ko xabaan, fekk naa ko xelkom. Gis nga xelkom ni mu ko def fu mu toll mi ngi yokk daara yi. Fekk naa ko Maodo Mouride, fekk ko feneen ak fekk ko Poroxaan, fu nekk fekk Richard Toll. Nga xam ne Serigne Cheikh dëgg dëgg mooy sëñ Saliou.
Bu amoon kenn koo xam ne dañ ne àdduna tey jii am na koo xam ne dafay war a des di dund di wéy, Ñu di ko wate, sëñ Cheikh mooy gañe, ndax njëriñam saayir la ak baatin te ñëpp teg nañ ci bët. Li waral loolu mooy moom liggéey yëpp sëñ Saliou da ko continuer di ko jëmale kanam, lu ci nëbbu woon, lu ci doon niru lu nëbbu feeñal na ko, ndax mooy yëngu bi nga xam ne dongo yi tërbi yi ñu ngi koy def te àddina bépp teg seen bët. Barki démb damaa seetaan image boo xamante ni damaa daan sama xol dafa sedd guy, ndax jenn jigéen laa gis ci ñi sëñ Abdou Ndiaye daa àndal dem xel koom biñ liggéeyee ba wàcc, soxna sa di sant Yàlla ne ko yéen tax mboolem ku nekk Ndakaar tey bu sañoon doom dem ci daara bi leen sëñ Saliou noppee ci yéen ni ngeen mel moo tax ñëpp xemam dongab daara. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo bokk ñoom réew mi ba noppi ñuy xeex daara, xam nañ li taxoon sëñ Touba sëñ Saliou Mbacké di liggéeyal sëñ Touba, loolu résultat bi mooy dong yi. Ndax kat amul kenn koo xamante ni tey jii yaa ngi yor alal ci réew mi di bëgg mu jëm kanam te bëggoo kenn ko bokkaloon ku bokkoon ci njaboot sëñ Saliou gi te jubaloon ànd ko yow, muy kay jàngale alxuraan, muy commerce ba, muy dawal kat tracteur ba, muy transporteur ba, comme ci mën di doon boo sañoon tey ci dongay sëñ Saliou ci nga ko jëlee. Kon loolu mooy wane ne jóg jëm ci Yàlla rek mooy li am njëriñ.
Serigne Cheikh Mbacke Saliou ku ko xam-xam ne jëf lu bari wax lu néew. Samuel it koo xam-xam ne jëf la gën a mën a ci wax, waaye nag da di daa am lu baax loo xam ne bu ko nit defee nga taxaw wax ko wàññiwul dara ngir ñi nga xam ne ñu ngi sàkk lu baax. Ndax nag foo fekk ñu bëgg safaan ba am na ñoo xam ne ñu bëgg lu baax doon ay junni junni doomu aadama nekk ca wet ga te feeñaluñ ko.
Sant tamit sëriñ Samuel Sarr mi nga xamante ne nii sëñ Cheikh sëñ Saliou da koo defan waajuram, def ko ab taalibeem, waaye ginnaaw sëñ Saliou tamit loolu lépp mu yeesal ko ci sëriñ Cheikh. Ndax mënoon naa wax ne am naa ngërëmal sëriñ Saliou kat daanaka nii damay ñëw di siyaare rek, waaye dafa laxasaayuwaat gën a takk feddaliku nekk ci ginnaaw sëñ Cheikh di déglu ndigalam, fu sëñ Cheikh xool rek mu fay xool ba sëñ Cheikh jël daara ji daara Lagan def ko jëwriñ ji nga xamante ni bu ngóob mi ñëwee moom la koy teg ci loxoom. Jumaa ji tamit mu jox ko ndigal mu taxaw ko taxawaay bu rafet bii, def ci yéene, def ci pasteef ba suñ borom dimbali ko ci barkeb sëriñam sëñ Saliou ak barkeb sëriñam sëñ Cheikh Saliou bañ koy ubbi tey. Loolu nag suñ borom fay gi mu ci diggee ci ku liggéey néegub Yàlla, Yàlla na ko ci fay te boole ñu ko, te yéen ñëpp tamit suñ borom boole ñu ci biir ndimbala sëriñ bi ak tawfeexi sëriñ bi.
Samuel digganteem ak sëriñ bi day diggante bu yàgg. Sëriñ Saliou jël ko am fu mu ko teg, def ko doomi boppam, def ko taalibe, di wéet ak moom waxtu wu nekk, ñuy waxtaan waxtaan yu bare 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 ñoom ñaar ci lu jëm ci Samuel lu yokku taalibeem. Moom Samuel da ko daan sàkku ci sëriñ bi, ndax daan dàkk bëgg-bëgg sëriñ bi. Bokk na ci bi ko sëriñ bi yebalee Lagan, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne léppam moo ko doon saytul boppam. Mbiram kenn sañu ci war a dugg koo xam ne dugalu la ci. Ba daara ji Samuel sëriñ Saliou jël ko yebal ko fi mu ñëw saytu ko. Bi mu ñëwee xool ko, courant bii ngeen gis tey muy haute tension bu mag bii dugg ci biir tool yi, Samuel Ahmed Sarr moo ko fi defal sëriñ bi ci nekk ci nekkam fi. Sëriñ bi békki lool ba nga xam ne ñaan googu rek doyoon na ci diggante taalibe ak sëriñam, muy courant bii nga xam ne moo dugg ci daara Lagan tey ba tund wi yëpp di ci bénéficié wu. Samuel Ahmed Sarr moo ko defal sëriñ Saliou Mbacké. Samuel jër daara Lagan ginnaaw bi ko sëriñ bi dénkee féete woo ko féete bu wér a wér, lépp lu war Lagan ci donga yi Samuel taxawee ko ci digganteem ak sëriñ bi. Lépp loo xamante bi doon na ko defal sëriñ Saliou ci nekkam fi, bi sëriñ Saliou làqoo Samuel dafa takkaat ak laxasaayam topp ci ginnaaw sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou. Ñu ñaan Yàlla suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yim naal ci liggéeyal sëriñ Touba mu àggale ko moom njabootu sëriñ Saliou yëpp. Sëñ Cheikh taxawee taxawaay boo xamante bi moom it boo dee xool jumaa ji nga xam ne tey moom la ñu ubbi tey ci àjjuma ji, Samuel la ko fi def, waaye def ko fi ngir dàkk bëggug sëriñ bi, dàkk bëggug sëriñ Cheikh, ndax sëriñ Cheikh Mbacke Saliou ku ko xam-xam ko xam ne moom jumaa mbiram la. Boo taxawalee jumaa moom buy liggéey jumaa kenn du ko yëg, bu koy ubbi rek lañ koy yëg. Jumaa yi gën a taaru bokk yi ci gën a taaru yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ak li ko wër, boo laajtee benn boo nee ñaareel ba sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou moo ko taxawal. Kon jumaa ji Samuel taxawal tey da ci di dàkk bëggug sëriñ Saliou, waaye da ciy dàkk bëggug sëriñ Cheikh, defal ko sëriñ Cheikh Mbacke fii ci daara Lagan tey ñu war koo ubbi. Ñu ñaan Yàlla mu daje ceeg ndimbalul Yàlla ak sëriñ bi ak tawfeexi sëriñ bi.
Ubbital jumaa ji nga xam ne maa ngi waxtaan ak ñenn ci mbokk taalibe yi, ma waxtaan ne leen woote bi spécial la. Lii spécial bi mooy alxibaadatu wal xidma, loolu la muy seere liggéey bi fi sëñ Cheikh nekk ak jaamu Yàlla gi. Li seere liggéey bi mooy ngóobam Sadio mi nga xam ne moom la ñuy sësale ci jumaa ji.
Li seere jaamu Yàlla gi mooy jumaa ji nga xam ne moom la fi taxawal nii, te loolu di bëgg-bëgg Sëriñ Saliou Mbacké boo xam ne sëñ Cheikh moo ko eggali si fii. Loolu mooy woote tey jii. CRS li fi sëñ Cheikh Mbacké, li fi sëñ Cheikh sëñ Saliou yéene woon te sëñ Cheikh eggale ko, mooy woote tey jii, al ibadatu wal xidma.
Serigne Saliou nekk na koo xamante bi buñ ci doon wax fii ba suba duñ jeexal. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ci barkeem. Ñuy am mbégte bu baax a baax di wax ne mboolem koo xamante bi yaa ngi takkoo woon ak Serigne Saliou di ko liggéeyal, ñu ngi lay soññaat leen xamal ne Serigne Saliou demut fenn, ndax bàyyi na fi ku fees place bi dell muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. La Serigne Saliou nekkoon ci la nekk. Moom la Serigne Saliou waxoon ne lu diine ak lislaam aw ma ci yàq, aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Foofa la Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou nekk. Ñu koy ñaanal mboolem fu waajuram ba tegoon tànkam muy Serigne Saliou Mbacke ci diine ak lislaam, Yàlla na fa continuer teg tànkam ba àggale liggéey boobu fu kawe njortam.
Yàlla nañu Yàlla dimbale, saxal ñu ci sëñ Touba faaw ci barke Seex Xadim. Sëñ Cheikh yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mook njaboot, mook rakkam yi mu bokk sëñ Saliou, ba liggéey yëpp sëñ Saliou bii ñu yeggale ko fu kawe seen jot. Yàlla defal ñu tawfeex ànd ko ñoom